Julli ci yonentam ba Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp, Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Dellu di ndokkeel jullit yëpp ci weer wi nga xam ne ku ci feeñ moo gënal Yàlla ci mboolem lu mos a bind, sallallahu alayhi wa sallam. Ñu fas yéene fàttalante ak sunu bokk jullit yëpp benn ci jikkoom yi nga xam ne jamono soxlawaat na ko lool. Bokk na ci jikkoom yu tedd ya taxoon suñu boroom di ko wax ne wa innaka la ala xuluqin azim, yow mii day fa jikko ji rafet yam fa nga tàmbalee di jëm. Bokk na ci jikko yooyu kersa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku settantal dundam gu tedd ga gu sell ga, jàng ko jàngaat ko, da nga ca gis ay melokaan yoo xam ne benn bu ca nit yor ñu wooyee ko borom jikko ju rafet. Muy loo xam ne def def lu wu ko woon, mel mel nu wut noona, noonu la ñëwee biñ ko gisee ba bañ ko noppee gis. Ay saxaabaam ñi ko gënoon a jege, ñii daa ko gis bis bu set, ñii daa ko gis lu mu gàtt gàtt ay bis bu ne wenn yoon. Ñooñu ñëpp ànd nañ kooku ci laaj mu seereel ko, waaye seereel na ko ko it ñi nga xam ne ñoo ko gënoon a umpule. Kenn du wax diw daa bañoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye da ko umpule woon. Ña ko gënoon a umpule am na bis ñu seereel ko ni dëgg dëgg neex na xari waajaa ngi nii. Feeñ na ca ba ñuy defaraat Kaaba ga bay teg xajarul aswad, kenn ku nekk ne moo ko yayoo ndax nangam ak nangam ak nangam, waaye xel yëpp daje na ca moom ne moom bu ñëwee moom lépp dana leer. Kersaam bu réy nag taxoon na mu ne na giir bu nekk jàpp ci ab koñ, buñ ko jàppee ba àgg fañ koy teg moom mu fab ko tegal ko ca boppam, ñëpp nangu. Waaye ba ko cay teg daa yóor. Yóor mooy lan? Mooy xool ci suuf. Ndax lan? Bañ na ne jàkk ñenn ci ñoom ñu ne lu may xoole, mbaar tax ma àtti naka mbaaru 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 mbaaru. Waaye kersam bu taxoon na daa yóor ba fab ko ndànk teg fee, gisut kenn ci ñu doon jàpp. Moo tax waykat ba ne yim dajale ay noonam ñoo ko jëkk a seereel ne waajaa ngi nii. Te kat li wér te wóor mooy lu ab noonu seere mën naa wér, ab noonu wala ku umpale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag mën naa bañ a doon kéemaan gu rëy rëy rëy, ndax waajtaay la ko suñu borom waajal. Ñun ñii di ay nit neen, kenn ku ci nekk bu amee jenn ci jikko yooyu dañ koy yéem lool, ba bu yéexee rek la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon bañ dal ko. Ndax mas naa wax bis ne laa tatruni kama atrat an-nasara wal yahud ibna Maryam fa innama a'buduhu fa qulu abdallahi wa rasuluhu. Bu leen ma jay mukk kët bay wooyee ba dem bëgg ma wooye tur wuuteeg Abdullahi wa rasulillah. Ndax am na ñooñ jànk nañ seen waay wooye ko tur yoo xam ne dem naa dema dem ba ëpp nit. Bu leen ma jay mukk, dee ma wooye Abdullah wa rasulillah. Loolu kersa du mu doxal diggante ba boroomam la, ndax koo xam ne Yàlla ne ko toppatuma la dara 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 dara, la weesu ak la sa kanam a ca yam. Waaye doxale na diggante mag kersa ba la Yàlla doon santaane kenn mënu ko ca, moo ca mën ñëpp, ak lu mu sonn sonn ak lu mu jamono xat-xat. Moo tax bañ laajee soxnaam soxna Aïcha radiyallahu anha ne ko luy jikko yonent bi, ku ñuy wax Saad ibn Hisham ibn Amir moo ko laaj, bëgg nga xibaar nga wax ma ci jikko yonent bi jenn jot su ma ko jàppee def ko ak mat su ma jëm jëme ko fa. Mu ne ko xanaa jàngoo ci alquran wa innaka la ala xuluqin azim. Soo bëggee xam jikko yonent bi dafa jàngi alquran, lu alquran digle rek ca la nekkoon.
Ak lu mu mën a doon, te Alxuraan musu ko tere dara. Ci loolu nag ci lañu nattee jikko jullit ba xam ñu ngi jóg jëm fa yonent bi jëmoon wala da koy day dox jëm gannaaw gën koo sori. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kenn ku nekk nañ xool suñ la waxee ci moom ay melokaani jikko, nañ ko natt ba xam nu mu def ak yi Alxuraan di digle ak yi Alxuraan di tere. Buñ ca tànnee nag kersa googu, kersa nag ak i teggin daa xaw a jege te bokkuñu. Teggin mooy li ngay def ci kanam ka nga jox cër, waaye soo fa jógee mën ngaa dellu ca la nga nekkoon. Kersa nag mooy ki ngay jox cër te Yàlla moo ci war a jiitu, bët teguwu ca, waaye nga jàpp nga gëm ne rek mi ngi jàkkaarloog yow moom. Kersa nag doxoon na diggante sallallahu alayhi wa sallam, woon jàngale woon na kersa bu rëy gu jaam bi war a doxale digganteem ak boroomam. Keroog ba ko suñu borom wooyee fa ko soob di ko jox julli juróom bokk ca, ci ay nettali yu baree bari yoo xam ne ku ne nettali na ko te kenn la déggu ko, xanaa ku waxee ba kanam, ndax ku ko weddi teg fa dara day jafe lool. Weddi nag daa yomb, weddi nag mu gën a yomb foofu gëm. Moom ko joxee julli juróom te wax nañ ne daje nag Sayyidina Muusa, mu laaj ko lu mu doon dox, mu wax ko di ko wax ba jox ko julli juróom, ne ko 50 la, mu ne ko dellul. Loolu dafa bari, ndax julli du ab liggéey. Nit ki daa war a ne ci liggéeyam ba julli jot mu dem julli ji delluwaat ci liggéeyam. Loolu Alxuraan: fa ida qudiyat as-salaatu fantashiru fi l ardi wabtagu min fadlillah. Mu ngi dem ba mu des juróom, mu ne ko delluwaatal, juróom diis na, mu ne ko ruus na maa delluwaat. Waaye juróom yooyee ku ko def yooyu jiitu ak yee cay topp da nga am yoonu 50 yooyu, ndax 50 yi day mat. Xam ne ko raja rabbak, dafa ne istahyaytu min rabbi. Waaye jàngale woon na itam, rawatina nag ñooñu la njëkk a tudd nga xam ne dañ ko daan gis du set, wala lu néewee dañ ko gis jàkka ci ay yoon, wala dañ ko gis ci ay bis bi ay yoon. Daa toog ci jàkka ji dégg koo xam ne day ñaan tuddub Yàlla, tudd tudd yonentam direct, yow Yàlla. Ñu ne kii gën a yàkkamti, woo leen ma ko. Yàlla ku ko yónni ci sa noon da nga ko xaar du yàgg, yàkkamtiwul dara. Ku ci jëm doo yàkkamti, soo yàkkamtee lajj. Mu ñëw mu ne li may wax ñun ñi laa koy wax ak yéen ñëpp ñu fekk jataay bi, nañ ku dem na ko wax ñam fay fekk. Ku nam ma ñaanati Yàlla dara na ko bàkk bañ xam ne ki muy jàkkaar lool du nit. Su noppee mu julli si yonent bi nga xam ne day dégloo suñu borom, ndax moo ne day leen julli si moom. Ku koy def yaa ngi def li ndigalam lu ko neex, ndax moo ne woon ku jëm si moom la nga jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku bëgg Yàlla bëgg da ngay bëgg yonent bi. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum allah wa yaghfir lakum dunubakum. Ne ko soo nammatee ñaan Yàlla danga koy bàkk. Bàkk nag léeg-léeg nga def ko koo xam ne du ko yayoo. Léeg-léeg nga gis koy bàkku it bis ñu ne ko muñal, di bàkk naan moo def nangam, moo def nangam, ba mu yàgg ñu ne ñu am saa moom naa ko yaa def nangam, yaa def nangam, ba mu yàgg benn bis ñu di ko tàpp tàppal naa ko muñal. Lu ko waral dañ ko daan. Waaye nag am na bàkk yoo xam ne Yàlla rek moo ko yeyoo, boo koy def danañ xam ne kii muy waxal du nekk. Nee na ko soo noppee nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ndigalul suñu borom: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Su ko defee nag gannaaw bi loolu neex ñaanal ci lu dagan lees sañ a ñaan, bokk na ci ñàkk kersa. Maa ngi dégg lu bari mooy safaanam ñàkk, mooy safaanam kersa rek. Ku ko amul di ñaan Yàlla, dégg ñu ne loo ñaan Yàlla, Yàlla dana la ko jox. Ñu ñaan Yàlla ba nga faatu, ñaan Yàlla sax fi. Kersa bu denc nit la, kersa bu ñëw ci mënu ko ñàkk, ndax ban ne woon kullu nafsin zaiqatul mawt ak xalaqal mawta wal xayaat. Kon weddi bu wér wér la, pas-pas bu yàqu la. Wala sax di ñaanal diw na fi sax, bu fekkee jublu ci na fi yàgg rek, waaye sax ga moom su fekkoon ne moo ko yor da ko fiy bàyyi lu fi juri, pas-pas bu yàqu nga noonu. Kon Ñàkk kersa da cee bokk di ñaan Yàlla loo xam ne dafa jomb, mënta nekk. Waaye it bokk na ci néew kersa lool diggante nit ki ak boromam, fu mu toll naan Yàlla Yàlla, te bu Yàlla wootee santaane mu lànk. Kon ñàkk kersa mi ngi tàmbale yam ci lànk ndigali suñu borom. Waaye it su koy def mu def ko na mu ko neexee, jaaree ko ci li ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, kersa ju néew mënta ñàkk, mënta raw loolee. Tudd naa ne kersa ak i teggin daa jege lool te wuute. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doxale woon na kersa digganteem ak i teggin, ñaar yëpp la boole doxante, doxale ko digganteem ak ñam doon jaxasoo. Am na bés aw xew am ca kër ga, xew yi ñuy xew la rek, nit ñi di def bu ñu xëysee fajar la ñuy ñëw, ba lañ fa jóge ñu làmb ay roq, guddi gi sori. Waaye ku ne xam na ne lu lay niru ak nit ca moom, loolu ku ko def nit dana metti ci moom, waaye kersa gaa fa nekk. Suñu borom mi ngi wax ne fa yastaxyi minkum, waaye wallahu la yastaxyi min alxaq wa ida saaltumuhunna mataan fasaluhunna min warai xijaab. Loolu day wax jullit ci soxna yi, ci waa kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nee na it guddee gi ñu fiy guddee, ku añati na dem, wala ku rees na raxasoo bi ca buntu kër ba. Fa ida taimtum fantashiru wala mustanisina li xadiisi inna dalikum kaana yudi nabia fa yastaxyi minkum te wa ma kaana lakum an tu'du rasulallah. Kersaam taxoon na du ne mukk du bébbli sax, bébbli guddi ñu naan kat léegi te kër jot ndax ñoom ñëpp dikk na, déedéet. Day toog, ku wax mu tontu, ku wax mu delloo la la nga ko wax te mu gën a rafete di ca jàngale waale ba Yàlla nee na nag ku raxasooti, ku lekkati rek na nga raxasoo ji ca mbedd. Te it kuy dem këram it bu jekk-jekk na bañaax, ndax moom mi di ko def kenn. Laa tadxulu buyuta nabi illa an yudana lakum ila taamin gayri naadirin inaa walakin ida taimtum fantasiru. Muy kersa. Ñun nag suñ biir ci suñ jamono danañ joxante loo xam ne ay teggin la, lay teggin rek la ñu tudde ko kersa. Li tax ma ne rek mooy su gisit ka mu koy defal mën na koo bañ a def. Dangay gis ku jub ay nit suñu mbaxana, suñu ay dàllam, te ëllëg sama gis ko mu sol mbaxanaam, ca pax ca paxee ko dàllam ci kaw takk ba fa mu bëgg a toog mu toog. Kooka dundut ay teggin yu wér sax, ndax daf koy dikkal ak di dem, waaye dundut kersa yi digganteem ak nit ñi, ndax lan Yàlla mi leen sàkk sax lu ci war a def balaa suturaal, soo ko waxut ci pénc ma kenn du ko xam. Mu ëmb diggante kersa bu mu ëmbal digganteem ak jaamam la. Waaye dañ leen gis koo xam ne moom day cappax cappaxee ki dàll ci tapis bu rafet a rafet, ñëpp toog toog fa, te foofee mu cappax cappax ki dàll moom da nga ca gis koo xam ne mën na faa dem toog. Dàll ku xam fan ak fan lay dem, lu set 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 rek ñaaw na, du teggin, du ay kersa ak yu na mel. Moo tax ku jël ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jikko ji ñuy wax kersa, raw nañu bare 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 bare. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.